Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon ñu leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat beneen yoon, di leen bëgg yéen ñëpp yi si suñu seen YouTube muy Wax Sa Xalaat TV. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek, dañoo di wax seen xalaat si luñ gis si réew mi. Ñu doon xaarandi ko nag pour liste yi génn. Gis na liste ñi nga xam ne ñoo génn, mu toll si juróom benn candidate, muy six candidate. Ñuy wax rek ñu ànd ak fair play, incha Allah. Ñi nga xam ne it ñu ngi doon wut te amuñ, ñu muñ te xaar beneen yoon, te xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu xool yi nga xam ne moo leen gàllankoor ba amuñ, ñu bàyyi si xel, ndax su beneen yoonee ñu mën a defar loolu ngir ñu mën a am comme ñëpp. Ñi nga xam ne ñoo jàll muy juróom benn candidat yi, ñu bàyyi xel ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Comme ni ma ko waxee woon si fausse vidéo bële, ñun ñëpp a ko bokk, te ñun amul lu dul Gambie ak bii ñu nekk, moom rek leen am, amul feneen. Bu problème amoon it mënuñoo daw génn dëkk bi, parce que suñuy jabar ak suñuy yaay ak suñuy doom ñëpp ngi ci réew mi. Kon nañu dimbale ngir Yàlla war a suuli, ñu éviter yu mel noonu, waaw, bañ mu xew fi, parce que réew mi ñun ñëpp a ko bokk, comme ni ma koy waxee tout le temps. Te yaakaar naa ne képp ñoom ñi taxaw ñëpp benn baat leen wax, mooy dañoo bëgg a defar Gambia. Donc ñun ñëpp, ñoom ñëpp benn baat leen wax, dañoo bëgg a defar Gambia. Jàpp naa ne nag ki nga xam ne da nga bëgg a defar Gambia, kon waroo fexe di yàq Gambia. Comme que defar Gambia rek moo la tax a jóg, kon waroo fexe dara loo xam ne dafay yàq réew mi. Ñu njëkkee ko si président bi muy Adama Barrow. Gis nañ ne candidat tam jàll na. Kon di ko wax li si des mooy góorgóorlu, dem liggéey. Ba la Yàlla joxee ndam, nga xam ne yow la Yàlla jox ndam. Su ko joxee keneen nit, nga nangul ko ko, te xam ne lii la Yàlla dogal, lii la la Yàlla joxoon, cëraleel na ko keneen, parce que nguur nag Yàlla moo ko jox ku ko neex. Nit mun gis nañ ko ko fi bëgg ba xëy dee amut, gis nañ ko fi toog ba foog ne du mës a am nguur, mu am ko. Sa misaal yow Adama Barrow doy na si misaal, parce que jamono si gannaaw ku la waxoon ne da nga doon président doo ko gëm. Comme que tey boo ko doonee, Yàlla jëf la ko, te tey nga taxawaat beneen yoon di laajaat. Gambie yi ñooy fal, buñ la falee nangul, soo ñàkkee nangul. Beneen bi si topp muy UDP it, gis nañ ne jàll ngeen. Waaw, di leen wax ngeen dem liggéeyi, fexe góorgóorlu, fexe am. Su leen falee ngeen xam ne yéen leen fal, su ngeen ñàkkee ngeen nangu ko te ànd ak fair play, xam ne di ngeen doon ut, seen morom di ut. Seen morom bu doon ut nag, moom la Yàlla jox, ngeen nangul ko ko te ànd ak ñoom ñëpp, ñu ànd ak moom liggéey réew mi. Gannaaw liggéey réew mi ngeen wax. Waaw, waaye ñàkk taxaw fële naan ay waaw dañ maa nangam, dañ maa nangam, nañ ko moytu, parce que bu taalee, booy indi taal réew. Ku si mel ni GDC di Mama Kandeh it, gis nañ ne jàll na moom it. Di ko wax rek ne moom it na dem liggéeyi, dem waxtaan ak askan wi. Buñ ko falee mu xam ne moom leen fal, su ñàkkee mu xam ne daf doon wut, waaye askan bi keneen leen wóolu, moom leen dénk, moo daal di fair play, daal di nangu lu xew. Lu tax ñuy def vidéo bi di wax nii, parce que dañ xam ne réew mi bu tàkkee ñun ñoo si sonn, te gannaaw ñun ngeen bëgg a dimbale, wax dëgg Yàlla war nga ñoo fexe ba lépp loo xam ne day taal réew mi ngeen bañ ñu koo teg. Beneen bi si topp it di Essa Mbye Faal it, dégg naa jàll na. Gis naa ne si liste yi moom it jàll na. Bii mooy la première fois ngay bokk yow tamit. Ah, kon su ko defee rek, incha Allah, demal wuti ji comme ne yëpp. Bu la Yàlla joxee nga xam ne yow la Yàlla jox, bu la Yàlla joxul jox keneen it nga nangu ko te xam ne kooku la Yàlla jox, nga continuer dem liggéeyaat rek. Waaw, li si kanam moom bëri na. Waaw, ku si mel ni PDOIS di Khalifa Sall, moom it gis neen ne jàll, candidat tam jàll na. Kon moom it ñu ngi koy wax rek ne ko na dem, mu dem liggéey waat, dem liggéey. Waaw, bu ko Yàlla falee mu xam ne moom la Yàlla fal, bu ko ñàkkee it mu xam ne ñàkk na ko. Moom na ko dëgg Yàlla dañ koy apprécier, parce que gis neen bu mu méttee moom leen doon gis. Waaw, mu doon koo xam ne ku am pas-pas la, kon ku bëgg a liggéeyal réewam la, koo xam ne ni mbirum yi ay poste yooyu daan ko yittalu ko, parce que fekkoon ne poste yittal na ko, amoon na jamono boo xam ne ni tollu woon na fa pour mu mën a am poste. Mooy buñ falee Adama Barrow bees, parce que si coalition bi la bokkoon, su ko neexoon day laaj poste comme ñëpp, waaye daf ne daf moom poste yittalu ko, parce que dafa dañ doon fal pour ut lu bees. Léegi ñëw na, na liggéey, moom mu taxaw ne la du ko xool, su deful lu baax mu ne ko li nga def baaxul. Kon kooku dañ koy apprécier, da ko wax na dem liggéey rek, bu ko Yàlla joxee mu xam ne Yàlla jox na ko, bu Yàlla joxee keneen mu nangu. Ak beneen candidat bi nga xam ne moo ci mujj it, Alaaji Jammeh la, c'est su ma juumut, ndax moom it mi ngi doog a ñëw. Waaw, moom it tamit na dem liggéey rek, bu ko Yàlla joxee mu xam ne Yàlla jox na ko, su ko joxee it kum jox mu nangu ko. Su ko defee réew mi daal di am jàmm. Yéen juróom-benn ñooñu la lañ leen wax ne yéen a war a dem uti baatu askan wi. Kon kuñ ci ànd ak si yéen ñi si des neen ko nangu, dimbali ngir Yàlla lay war a suli, benn coow bañ cee am. Parce que jàpp naa ne comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bi njëkk, koo xam ne ni da nga ne defar réew mi moo la tax a jóg, kon bëgg defar réew mi tax a jóg nag doo ko yàq. Bu ne la yoo leen fal, Walilahi alhamdu. Bu ne la falu la, keneen leen fal, nga nangu ko. Comme ni ma ko waxee rek, Yàlla mooy joxe nguur, moo ko jox ku ko neex. Nit yaakaar na fi ne dina am nguur, xëccoo nguur ba xëy sàngoo suuf, amul nguur. Nit toog na fa la ñoo am nguur. Kon tey loolu mooy vidéo bi, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Baax na, jërë ngeen jëf. Incha Allah ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.